Nun dey ba ñu fa teewee, dañu xool gis ne bureau bii tey day amoon na démb, ndax Serigne Touba fa teewoon. Tey ji ab taalibe ma fi teew, kon taalibeem boobu war naa bañ la nga xam ne sëriñam da koo bañoon, ndax lañ bëgg a daganal mooy góor jigéen. Ma taxaw ni leen du fi amee, sunu bakkan lañ fi teg, mais du fi amee. Ca it li nga xam ne dañu koy xuumtoo, li nga xam ne dañu koy xuumtoo fii ci biir bureau bi, dana génn ci bitti ba Sénégalais yi xam ne ñii di député Macky Sall yi dañoo bëgg a daganal góor jigéen. Ba ñu génnee itam, Sénégal yëpp xam nañu ne waa kër Macky Sall yi bëgg mooy daganal góor jigéen, ca loolu fi amee. Wéet bis boobu wéet naa fa lool, waar naa leen, indi naa leen ay aaya alxuraan, indi leen ay hadis, waaye ñoom lañ ma doon tontoo mooy ay saaga ak i xas, ay saaga ak i xas lañ ma doon tontoo. Waaye ma muñ, wettali ko Serigne Touba, wettali ko suñu borom. Wéet fa lool, mu metti lool, jàkkaarloog ñoo xam ne loo wax xas rek lañu lay tontoo, waaye ma féeteeg Serigne Touba. Waaye nag sant naa Serigne Touba, ndax li ma santee Serigne Touba mooy bi ma xëyee suba dégg naa Serigne Mountakha def déclaration jàppale ma, ndax jàppale na ma, ndax su fekkoonte ne damaa taxaw ci bureau ba xeex ñibbisi kenn waxul, bu boobaa day mel ni sama xeex boobu amuma ku ma ca jàppale. Waaye nag bi ma ñibbisee gis naa Serigne Mountakha def déclaration ne góor jigéen du fi am tey, du fi am ëllëg, ñooñu seen bëgg-bëgg du fi amee. Kon loolu sant Yàlla la, sant.